Lépp lu sa yaram soxla ngir nga dëgër, nga ànd ak cawarte, Eric Favre Store indil na la lu bees tàkk, Platinum, gamme bu baax te am solo lool. Créapure mooy yokk sama cawarte. Da nga bëgg yokk sa doole? Indil nañu la Surmasse, Hydrogain wala Dessen Gain. Isolate protéine nag moom amul benn lactose te dalay yokk doole. Bul bàyyi ginnaaw L-carnitine, moom mi nga xamante ne day wàññi sa yaram. Pré-workout wala dallu damage, pré-workout silt EAA BCAA. Góor bu bëgg neexal kër gi, Men's Booster yaa ko moom, dina la yokk cawarte ci entraînement yi. Platinum yow la fi nekkal. Soo bëggee ci suñu ay produits, am nañu ay boutique Eric Favre Store Dakar ci Olympique Club. Yow mi dëkk Thiès, fekk ñu Grand Standing ci wetu station EDK. Am na boutique tamit bu nekk Saly ci wetu poste bi. Mën nga ñu fekk itam ci Eric Favre Shop Rufisque bu nekk ci complexe P-Boy. Mën nga jënd itam en ligne ci suñu site www.ericfavrestore.sn wala nga contacter ñu ci suñu numéro 77 122 31 29.
Allô copine, comment tu vas? Maa la raw, maa ngi nii rek. Ça se passe bien? Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara ak entraînement yu métti. Talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa lu ñuy waajal rek, waaye ñaanal ma, copine.
Ça naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer. Et puis xanaa danga ko jëlee xaalis laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek. Ah, t'inquiète pas. Ah, imagine lan laa jot nii message. Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif, c'est le meilleur. Ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bëri ci lu yomb.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
Seetlu ma yeneen yi.
Modou Lo, Balla Gaye yi mu ko daan yëpp, ndax mystique yow gis ngeen feeñ na ci?
Ah, yaakaaruma ko de, yaakaaruma ko.
Gisoo ko ci?
Déedéet.
Contre Sa Thiès bi?
Waaw, contre Sa Thiès bi tamit yaakaaruma ko, parce que Modou moo xeex, moo njëkkee xeex bi, moo woote xeex, moo woote xeex, ne ko kaa ñu xeex. Yaakaar naa bu jàppoon si gàllaaj yooyu doo ko def. Waaw, xam nga sport dafa am kuy gagné, am ku perte.
Dëgg la.
Loolu moom ala kulli haal la. Waaw, mais bu fekkee ñun la ku daanu rek ñu gàllaaj ko daan, ah, gàllaaj macha Allah.
Saison bi, ban combat moo la ci gën a bett? Na combat ba demee?
Waaw, Modou Lo Sa Thiès.
Lan moo tax?
Waaw, parce que Modou ñun dañ ko xam, maanaam bu bëree stratégie pour nga daan ko day jafe. Waaye man combat bi mu wax dëgg Yàlla, dama naan Modou dafa ñëw joxe combat bi dem. Waaw, parce que mënoon na bañ a demee noonu. Combat bi mënoon nañu am xeex runkum daje, arbitre àtte, am na ko gaañu wala nangam, donte ñaari mbër yëpp buñ ne runkum combat bi day jeex boo seetloo. Waaye nu mu demee moom bett nañ, du man rek la bett, yaakaar naa. Waaw, mais xam naa ne Modou bu cokkaasoon Bu ñu cokkaasee Sa Thiès may ko distance, combat bu neex lañ doon am.
Yaa ko wax sànq ci sport, bu fekkee ci cadre sport lañ ko teg, est-ce que li am nekkul bi moom moo li logique, différence d'âge bi, ah, ci wàllu kàttan boo xoolee da nga yaakaar naa di nga jàpp ni Sa Thiès moo ëpp doole.
Waaw, ni mu ko daanee mën nga wax ne moo ëpp doole ni mu ko daanee.
Avant combat bi yow jàppoo ni moo ëpp doole.
Waaw, ba pare Sa Thiès sax nag, wax dëgg Yàlla, maanaam tëliwul bëre te am na vitesse boo xamante ni maanaam boo ko cungluwul nga daan ko dana jafe, te tamit xale la te yaakaar naa mu doo ko mag. Waaye dama naan ñoom VIP ñi ñu tuddee VIP, suñ bëggee daan benn xale, buñ bëggee daan seen rakk yi, foog nga indi stratégie. Mais yow bu fekkee yow li nekk sa xel mi moom nga bëgg a ñëw bëree lu njëkk la, booy dañuy jaay doole daan na de. Waaw daan.
Parce que bu fekkee mbetteel am na ne damay jàpp ni bët yi ngeen doon xool ñooñu noonu démb ak bërki démb, moom ngeen di continuer di leen ko xool. Est-ce que loolu mën na continuer di nekk aussi? Daf nekk ci sport de combat pendant 20 ans, li nga doon man ngay continuer di ko man, est-ce que loolu mën na nekk?
Non, mënul nekk, mais xam nga Modou moom, xam nga nekk na dafa yor taay boo xamante ni mën na ba am ba 45 ans sax di maanaam Waaw, dese dooleem, parce que maanaam moom mosoo ko gis muy yokk yokk yu bari, wàññeeku di yokk di néewee ko res, moom doo ko waaw daf mën na bëre tuuti, mën na xeex.
dese dooleem.
Mais instant bi nii ñoom buñ bëggee daan booy, foog ñu naxanteeg ñoom.
Bañ a dem ak ñoom ci épreuve de force.
Boo demee ak ñoom ci épreuve de force, dañ lay daan. Parce que loolu nga def seen i grand. Waaw, maanaam xel mi dana fi nekk, lépp dana fi nekk, mais tamit 40 ans boo ko xasee am jëm kaw, waaw, boobaa nag waaw bokkul ak xale boo xamante ne 30 ans magee nga ko 10 ans.
Mën nga rëcc ci benn booy, ñaari booy, mais troisième booy ba bu defee jàngat ci ñaari yee mën na ñëw daan la, te loolu te mu dafa mel loolu moom ci digganteem ak Sa Thiès.
Ku ci taxaw dëggal sa bopp kay booy daan la, ku ci taxaw dëggal sa bopp booy daan la.
Ñoom ñëpp.
Waaw, parce que maanaam image bi tamit mën na fa nekk, waaye mag day ñëw loolu ala kulli haal.
Sa Thiès lan moo tax mu réussir loo xamante ne Siteu réussir ko ci Modou Lo, Boy Niang réussir ko, Ama Baldé réussir ko?
Pas-pas, waaw, am na gëm na ne mën na daan Modou Lo, entraîné na, gëm na combat bi, làqatu na, comprendre nga? Waaw, moo tax ba mu ñëwee dafa waaw, ba mu ñëwee moom wax dëgg Yàlla, boo xoolee fi mu yegg Modou ak ni mu ko daanee, ngay xam ne kii waaj na bu baax a baax. Waaj na bu baax a baax. Parce que Modou ku ko mën a def noonu rek këf ko daan ko, waaj nga ko.
Jël bu yombee ni mosoo gis mu daan ko.
Mosuma koo gis te mosuma ko yaakaar tamit.
Même contact du daanu noonu.
Déedéet, Sa Thiès moom ni mu def Modou këf ko daan ko, Balla Gaye sax def.
Lépp lu sa yaram soxla ngir nga dëgër, nga ànd ak cawarte, Eric Favre Store indil na la lu bees tàkk, Platinum, gamme bu baax te am solo lool. Créapure mooy yokk sama cawarte. Da nga bëgg yokk sa doole? Indil nañu la surmasse, hydrogain wala Dessen Gain. Isolate protéine nag moom amul benn lactose te dalay yokk doole. Bul bàyyi ginnaaw L-carnitine moom mi nga xamante ne day wàññi sa yaram. Pré-workout wala dallu damage pré-workout silt EAA BCAA. Góor bu bëgg neexal kër gi, Men's Booster yaa ko moom, dina la yokk cawarte ci entraînement yi. Platinum yow la fi nekkal. Soo bëggee ci suñu ay produits, am nañu ay boutique Eric Favre Store Dakar ci Olympique Club. Yow mi dëkk Thiès, fekk ñu Grand Standing ci wetu station EDK. Am na boutique tamit bu nekk Saly ci wetu poste bi. Mën nga ñu fekk itam ci Eric Favre Shop Rufisque bu nekk ci complexe P-Boy. Mën nga jënd itam en ligne ci suñu site www.ericfavrestore.sn wala nga contacter ñu ci suñu numéro 77 122 31 29.
Allô copine, comment tu vas? Maa la raw, maa ngi nii rek. Ça se passe bien? Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara ak entraînement yu métti. Talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa lu muy waajal rek, waaye ñaanal ma copine.
Ça naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer. Et puis xanaa danga ko jëndee xaalis laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek ah. T'inquiète pas. Ah.
Imagine lan laa jot nii. Message Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif, c'est le meilleur. Ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bëri ci lu yomb.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?